La Soxna Ndaw, membre COJER départemental bu Mbour, bokk ci waa jeunesse féminine, représenté commission scientifique bu bés bi tey, journée don de sang bi. Waa tey damaa ñëw juste pour un acte citoyen, ñëw pour don de sang bi nga xamante ne moom la ñu organiser tey pour donner un coup de main à waa hôpitalu Grand Mbour, parce que ñoom récemment rek ñu ngi doon def benn demande, parce que dañoo remarqué woon ne que hôpital Grand Mbour dafa manqué woon deret. Donc si la ñu jël initiative ne dañuy organiser journée don de sang pour vraiment sauver des vies. Voilà, parce que boo mayee deret rek, ah, loolu c'est un acte boo xamante ne c'est très fort, parce que yaa ngi sauver des vies.
Je me nomme Adama Diop, coordinateur de la COJER communale de Mbour. Waaw, sama taxawaay fii tey mooy dañoo ñëw gunge si ñi nga xamante ni ñooy suñuy jigéen, muy waa commission féminine bu COJER départemental bi nga xamante ne ni tey mon ami et frère muy le coordinateur Bara Ndiaye jiite ko. Tey nag bu ñu ñëwee taxaw di leen gunge, parce que dañoo gis ñu posé benn acte bu noble boo xam ne tey c'est rare, rarement ngay gis tey ay ndaw yu jóg ñu ne dañuy def li nga xam ne tey mooy ay don de sang, parce que dañoo gis population bi nangootuñu sax dem di maye li nga xamante ne ni moom la ñuy wax deret, ndax dañuy gis ni peut-être suñu mayee dafa am loo xamante ne ni mën na leen ci fekk. Mais yaakaar naa tey ku ñëw fii xam ni tey jeunesse su Mbour, jeunesse féminine bi uyu si nañu massivement.
Waaw, suñu taxawaay du leen lu dul ñëw accompagner suñuy jigéen, muy waa COJER féminine yi nga xamante ni ñoo am initiative bu noble bi muy maye deret. Waaw, képp ku xam importance su maye deret, ay nit bu ñu yëkkatee lu mel ni, di nga ñëw teg leen loxo, di nga ñëw jàppale leen, mais aussi di nga ñëw maye deret bu fekkee sa santé may na la ko. Donc loolu la ñu def. Bon, fas yéene ànd ak ñoom ba journée bi am une réussite totale. Donc ñëw fii ci turu jeunesse bi yëpp, ci turu président Cheikh Issa Sall, ci turu Saliou Samb, ci turu autorité yi nekk Mbour yëpp.
Waa, dañu def benn assemblée générale ci siège bi il y a de cela 15 jours. Ñu waxtaan, ñu ne ñun ban activité citoyenne lañ war a def pour contribuer, pour def suñu contribution. Si la ñu souligner que ne banque de sang bu Mbour bi dafa nekk en manquement. Si la ñu te dañuy gis suñuy statut aussi ay camarades di demander d'aide par rapport à des parents yoo xamante ne ni dañu feebar. Si lañ ne kon teg ñun comme ay jigéen lañu te ay ndaw lañu, war nañ mën a jël initiative bi, joxe le bon exemple pour que yeneen jeunes yi mën a def comme ñun, oote ci journée bii nii, def don de sang, population bi jénn, jeunesse féminine bi jénn, ñu won leneen na ñun du seulement politique la ñuy def, mais politique citoyenne la ñuy def, maanaam contribuer ci développement bi nga xamante ne nii moom lañ nekk. Waa, dañ leen di sensibiliser, di leen di ñaax, di leen wax ne lu am solo la pour ñu dem di maye deret, ndax chaque jour nga gis nga am mbokk wala sa jegeñaale boo xamante ne ni feebar na, te li ko war a mën a sauver rek mooy que deretu moromam moo ko mën a jénn ci situation yi mu nekk. Donc képp kuy doomu aadama rek, war nga heure bu la ko sa jot mayee rek nga dem hôpital sax def ko fa, sans pour autant nga xaar organisation wala yu ni mel, mais war nga mën a sol sa dàll dem hôpital, joxe fa sa deret pour dimbali sauver des vies. Waaw, loolu mooy suñu yéene, ndax def nañ ko tey, vraiment jeunesse bi ñëw aussi, surtout la jeunesse féminine ñëw répondre ak suñu seen invitation jógee ci 16 communes yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci département de Mbour bi. Ñu am ci satisfaction, organiser ko tey, mu nekk première édition, mu réussir. Donc incha Allah bëgg nañ chaque 6 mois ou bien chaque 3 mois ñuy def activité yu mel ni, parce que dafa bokk suñu programme.
Di kontaan si waa COJER, ci gën a ñaax aussi population bi, ci rafetlu aussi seen acte liñ def rafet na, te dañ koo soxla daal heure bii, dañ koo soxla heure bii, ndax banque bi daanaka amul dara. Nit tey bu soxla woon deret, bu ñëwee ci banque bi du am, il faut que mu woo ay mbokkam ñu ñoo maye, ñu soo ko mën a jox deret bi. Banque bi amul deret parce que dañoo gëj a génn, dañ daan génn presque, wala ci semaine bi mën nañ génn ñaari yoon dem uti deret ñëw. Te loolu depuis pandémie bi bu mu amee ba léegi, loolu dafa xaw a wàññeeku, ndax comme dañoo tere woon ay rassemblement ak yooyu, dafa wàññeeku.
Tey bëgg nañ am 100 poches bu ko Yàlla nangoo. Fi mu toll nii ñu ngi am 34 poches, 34 lañ amagum fi mu toll nii. Ah, ñàkkum deret bi de mën naa wax ne mën naa faat maladie, mën naa faat maladie, mën naa yokk tamit ci sama gis-gis bopp. Temps bi mu waroon a def mën na gën a yàgg, parce que bu fekkee ne amagul deret, mënuñu koo bàyyi mu ñibbi këram te sampaluñ ko deret ay poche.
Occasion la pour nga woo nit ñi pour ñu dem maye ci deret xanaa.
Waaw, maa ngi ñaaxaat population Mbour, képp koo xamante ne mën naa ñëw hôpital Grand Mbour maye, mu ñëw maye. Surtout sama mbokk jigéen ñi laay gën a waxal, ndax ñoom boo seetloo ñoom ñooy gën a soxla deret ji. Sama mbokk jigéen ñi, ku ci yor ay doom ak yooyu, say jarbaat, nañu fexe bés bu set. En tout cas bëgg nañ bés bu set mu am ay nit ñu ñëw di maye si.